Lépp luy actualité mbaa société, politique, people, revue de presse wala diine, adresse bi daal benn la: www.inforewmi.com.
Aouzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew yëpp, ñu ngi dellusiwaat waxtaan ak yéen ba tey ci wàllu wér-gi-yaram, mooy ci lem ba tey. Ñu ñëwal leen tey ci ñi nga xam ne da coono, dañuy am coono ci seen yaram ba foog ne dañoo feebar. Coono danay def noonu ci yaram. Léeg-léeg Yàlla def ci yow coono yu bëree bëree bëri ci sa wàllu yaram, sa yaram yëpp di métti, fekk coono rek la. Képp koo xam ne loolu dal na la, lii ñuy joxe, incha Allahu, soo ko defee, Yàlla dina la defal tawfiix ci sa wàllu yaram. Mooy da ngay jël 3 kuddi lem, na nal ci benn doomu limon ci digg kaasu ndox, nga naan ko. Soo ko defee rek, da ngay ci saa si da ngay gis ne incha Allahu coono bi day wàcc ba jeex tàkk. Da ngay jël 3 kuddi lem, nga nal ko ci benn digg kaasu ndox, nga nal ca limon. Dégg nga, 3 kuddi lem ngay def ci digg kaasu ndox, nga jël benn limon, comme limon bu mel nii, nga nal ko ci. Soo ko ci defee, incha Allahu, nga naan ko, Yàlla dina la defal tawfiix. Coono bu newoon ci sa yaram yëpp, Yàlla dina ko saafara, incha Allahu. Loolu leen indiloon ci wàllu lem tey. Wa axiru daawan alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Inforewmi.com daal mooy site bii joxe xibaar yu tàng jër, wóor te dëggu. Nga ni maa la ko wax.